Waaw, ma ñëw léegi tey.
Waaye yow, wuy ma, da nga sañse bu ko rus waay. Waaw. Cim Aïda Socé ngi noonu. Mais Aïda Socé, lan moo tax yéen Gambien ngeen bel mën a sañse? Lan moo tax?
Bëgg rek, bëgg rek ci kii ñëw.
Ah.
Sañse bu nekk ak nitam.
Léegi lan ngay wax waa Sénégal?
Waa Sénégal ñu ngi bëgg ci yu ci Malick.
Mais dafa mel ni rek gañe ngeen waa Sénégal de. Ndax def nañ grand bal Mbour, def grand bal CICES, mais sañse yi ma gis fii gisuma ko fenn.
Waaye papa nga fa, dina fa toj moom it.
Ah.
Waaw.
Jeex na.
Jeex tàkk.
Mënut a ñàkk.
Aïda Socé ngi.
Waaw.
Suma géer gi nii nga
Maa ngi doon xam mais gi ñaa la gis.
Danga fi gëj nag.
Mais tey yéen Gambien mayu leen Youssou Ndour dara. Ngeen sañse ba matt géej.
Dara.
Mais la ma waral loolu?
Bëgg ko rek. Bëgg ko rek te Yàlla.
Xam nga Youssou dafa def grand bal CICES, def ko Mbour, mais tey li ma gis fii gisuma ko fenn.
Fii lay wàcc nag tey.
Ba ñaata?
Zéro. Dara.
Ah, 2-0 lay nekk. 2-0 lay nekk xanaa.
Xam nga dama koy gàttal ne la dara.
Kooku mooy Aïda Socé, doomu yaay Ndene Fall ak Jatu Tambidou.
Ma nga ne rek.
Ana Jatu? Xam nga Jatu, man damaa juum. Chéri Ndene Fall, damaa juum sànq. Damaa juum.
Déedéet, kii def suma kër ba soxna.
Yow xam nga ne saa yu ñëwee Gambie yaa baax si ñun. Vraiment. Mais Jatu, tey na nga gisee tey?
Sanse bi ëpp xëy.
Tey na nga gisee tey soirée Youssou Ndour bi Gambie, ngeen sañse, nga ànd ak sa jumelle?
Macha Allah, tabarakallah. Parce que na ñëw rek jàppale Khady Faye. Suñu rakk la bu baax kuy try. Ñëw rek yu ànd ak ñoom waaw ba fajar.
Mais yéen tey may leen dara waa Dakar ah?
Ñun dañ leen mus ta mere. Mus leen a mere.
Man damaa jommi.
Yëpp pour yéen.
Waa jeex na. Soxna si, da nga def? Nii la nga def?
Waaw, nii rek laa def.
Pour Youssou ah.
Lii yëpp pour Youssou nag, guddi gi yëpp nag.
Ok. Mais sa photo rafet na. Wuy ma, sa photo rafet na. Seen photo rafet na. Mais soxna si, na nga def? Mais xam nga la moo ma jaaxal? Yéen may leen waa Sénégal dara. Ñaari grand bal am na, mais bii musuma gis sañse yi.
Thank you.
Dégg nga wolof?
Dégg naa wolof.
Tey da nga gisee Youssou Ndour ñëw pour la deuxième fois ànd ak Khady Faye, Absolute Entertainment, nan nga ko gisee?
It's gonna be a nice, lovely night.
Sa sañse bi ko ko tuddee?
Aida.
Aïda. Ah, Aïda, loolu rëy na. Aïda, la wax si loolu? Ngeen yow la tuddee sañseem bi?
Ah, jël ko rek ba mu jeex tàkk.
Tey nan ngeen di fas yéene accueillir Youssou Ndour tey? Tey nan ngeen di fas yéene teeroo Youssou Ndour?
Ah, teeru ko moom, teeru nañ ko, nañ ko teeru, teeru bu am maanaa.
Doo leen ko may dara?
Duñ ko may dara moom, dara lañ ko dul may ba mu jeex tàkk.
Li mu préparé rëy na de. Li mu waaj pour fii bëri na de.
Ñoo ko gën a pare.
Ah.
Waaw.
Kon baax na. Ma leen xaar ci biir. Xoolal ma kii li mu sañse. Soxna si, na nga def? Soxna si, sañse nga de.
Yaa wax lii.
Man li ma jaaxal, yéen waa Gambie may leen waa Sénégal dara, grand bal Dakar gisuma lii. Ah, lu waral loolu? Mais tam Youssou Ndour neen du leen may dara. Ah.
Xoolal ma kii li mu sañse. Waaw, macha Allah.
Wait, that was one practice. Like, I'm checking the lighting.
Ok.